Sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jégalu, di leen balaax, di leen baax, ñaan suñu Borom boole ñu baal. Tey ñu indiwaat leen beneen épisode encore, muy wàllum notification. Notification mi ngi doon ay message yu ñëw yu jóge ci Google bi, ay sites yoo xam te boo dugg ci internet bi, yenn saa yi dañ lay proposer pour xam ñu lay envoyé seen notification. Boo bind, boo laalee OK bi rek, bu defee ñu commencé da ko envoyé yëpp, te loolu day jeexal ba day jeexal connexion yoo xam si du la amal benn njëriñ. Ñu bëri nag day am seen téléphone, ñu koy bëgg a dindi, duñ xam nu ñu koy dindee. Léegi tey ñu fas yéene woon fan ngay jaar ba déactiver notification yi noonu ba du la sonalati. Ah, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Képp koo xam si tamit abonné ko, kii bàyyi noonu, so du ma jóg ci di ko wax, abonné leen gars yi. Yéen ñiy seetaan vidéo yëpp abonné gu leen, abonné leen te bàyyi seen li ngeen def. Ok, ba mu ñu dem ci vidéo bi. Kon fan la ñuy tàmbalee pour won leen affaire yi? Ok, fi nga ñëw moo di boo dikkee ci Google bi, da nga ñëw ci Google Chrome bi nii. Ah, Google Chrome, gis nga Google yëpp, mais bii nga jël, gis nga ko, muy Google Chrome, ci ngay dugg. Ok, boo duggee nga laal to kii bi ci kaw ni train bi ci kaw doon ñett tomb yi, moom ngay dóor. Fii nii nga xool ba ci configuration. Bu fekkee ni français la mooy paramètre, mais waaye bu dee portugais mooy doon configuration, moo nekk nii. Ah, moom ngay cliquer. Fii nga aj ci ba ci notification, moo nekk nii, notification, gis nga, nga cliquer foofu. Ok, bu ko defee fii nii rek, boo cliquer ak ci notification rek, pardon, fii nii ci notification rek mu ngi nii. Bii boo ko defee mu yëpp désactivé. Bu la neexee, ndax boobu seeraaw la quoi, bu la neexee nga dikk ci carrément site yi. Ok, boo duggee site yi carrément pour mën a désactiver notification yi. Léegi fii ngay dugg, boo duggee da nga gis fii nii site yu bëri kii lay envoyé notification yu bëri, da nga ko gis. Ngay dugg su la neexee par benn benn, supprimer ko. Ok, boo duggee fii tamit supprimer encore, daal koy désactiver. Xam nga fii nii activé wu na, mais boobu dama koy désactiver fii nii yëpp. Boo duggee par benn benn désactiver, noonu la koy désactiver. Fekkee da nga ko bëgg a dindi si raw nag pour yëpp bañ a ñëw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, boo duggee fii configuration, notification, fii nii mooy si raw bi. Boo ko désactiver jeex na, benn du la envoyé ti. Ok, noonu la. Kon képp koo xam si ni jël nga ci vidéo yi, nga partage ko mu gën a jàll, bu ko defee ñëpp mën cee bokk jariñoo. Ah, yaa ngeen jëf.